Mu ne Cheikh Umar bi mu bëggee def tariqam, dafa gisante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi joxoon ko tariqa tijaaniya. Mu ne ko boo defee tariqa di nga am mbooloo, waaye nag doo am mbooloo bu tegu ci sunna. Te Cheikh Umar sunna moo ko gënal lépp.
Dëgg la.
Ndax moo ne li nusrati ma qad sanna daama tanaquli sa ufni bihi umri wa jahili anna li xayatan bila ruuhin wa mawtan bila ramsin. Man sunna Yonent rek lay jàppale. Man Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu, bu ñu ko laajee lan mooy loo xamante ni boo ko jàppee nga am Yàlla ak boo ko bàyyee nga ñàkk Yàlla, mu ne ñaari mbir la. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne inna alhuda fi zikri wa sunnati qat wa mahtada al mu'ridu an haadayni qat ma dawwana la immatu al a'laamu tafsiru haadayni bihi yuraamu wa minhuma tahqiqu za yuraamu wa man xala an wahidin yulaamu wa jaamiul kulli huwa al imaamu fi ay asrin kaana wasalaamu. Mu ne moom Cheikh Umar, gis nga ñaar yi, boo ko jàppee jum nga faw ba faw, boo ko bàyyee tamit toro nga ba faw. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne inna alhuda fi zikri, gis nga njub ak gisaa dëgg, fi zikri, ci alquran la nekk, wa sunnati faqat, jeex na. Wa mahtada al muridu an haadayni qat, du jub mukk, du gisaa dëgg mukk, du am Yàlla mukk, du mayu ñaar yi. Dafa mel ni nag beneen question war na fa yegsi. Moom Cheikh Umar, yaakaar naa daf ko xalaate rek. Dafa mel ni am na ku ne ko: ah, kon mbindu mag ñi nag du alquran, du sunna. Mu ne ko: Non, non, yéen a comprendre alquran la. Ma dawwana la imatul a'laamu tafsiru haadayni bihi yuraamu. Ñoom li ñu bind day firi alquran, day firi sunna.
Dëgg la.
Mag ñi créé wuñu dara.
Déedéet.
Moo tax tariqa tijaani ci boppam, Ahmad Ismaïla waxoon na ko. Maa ngi koy ziar bu baax, mu ngi Misra. Déggul wolof, déggul pulaar, waaye nag bi ma ko waxee émission bi def ci kontaan. Mu ne naa ko yónnee lien bi. Moo defar téere bu ñu al alfiya tijaaniya. Wax na fa: la shakka anna hadihi tariqa hiya ijtimaau shari wal haqiqa wa annaha laysat bi diinin muxtara wala biha idafatu lima shuri wala biha idafatu lima shuri, lakinaha fahmun daqiqun amaqu liddini asluhu wa tahaququ wa lam tazid fi ddini qayda an mulatin wala qulamatan alayhi mukmila. Mu ne moom Ahmad: wa kullu qawlin gayri hada muddaa wa firyatun bi naqliha alwaashi saa. Mu ne suñu tariqa bii nii, lu dul sunna ak Qur'aan a nekku ci. Yow yaay déggul rek.
Mooy tarixa Cheikh.
Mooy tariqa Cheikh.
Lu dul sunna ak
alquran nekku si, newu si. Turuqu yëpp ak turuqu yëpp, Seydi Hadji Malick waxoon na ko: fa turuqu kulluha musilatun muslikatun yaa jaani. Ci an bam waxoon na ko, ah, wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani wa intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtabi kulluhum qat'an ala sawabi. Ah, Bañas tamit wax na ko radiyallahu taala anhu. Moo tax nag tariqa tijaani yaa koy comprendre rek, wala tasawuf ci boppam yaa koy comprendre. Su fekkee tur bi la, tur bi la mushahata fi listilah. Ndax woykat bi ne woon na la budda min tariqati tasawufi, mooy Seydi Ibrahima al Mali ca Mali. Ba mu tey mu ñuy seetaan te déggul wolof sax, waaye nag ku sopp Cheikh Umar la, mooy Seydi Ibrahima al Mali al Mudil Seeku hafidahullah wa raa. Wax na ci albayan wa tibyaan, mu ne la budda min tariqati tasawufi li annahu min waajihi.